Kii di Barthélémy Dias ñëwaat ak ñun ci li nga xamante ni nii mooy mairie Dakar biñ nangu ci moom, mu nekk loo xam daf ko naqari torop, rawatina ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ñu jàppandoo leen muy 80 personnes yi. Muy wax ne Ousmane Sonko li mu def Macky Sall sax mosu koo def, mu nekk loo xam ne lu doy waar la. Kon duñ def lu dul déglu Barthélémy Dias te ñëwaat di la wax abonné, like tey partage, ñu digtal la Barthélémy Dias te ñëwaat.
Mooy lu may woy prise d'otage ci 83 personnes ñu jàppoon fële ci Ndar, ñu téyeloon, ñu jàppaloon, ñu arrêté woon nañ Thiès, mu am kenn ci ñoom ku ci ñàkk bakkanam. Dama ne prise d'otage boobu lu ko waral mooy waa ji rek, dama koy woy le petit mec, mu ne day mer, day fayu, da ko Yàlla may xolu muñ, parce que gëmuma ko mët na kilifa. Kooku moo wax gémmiñam suñu nopp, mu taxaw ne Sénégal bi, ministre de l'intérieur bi ak ministre de la justice bi defuñu seen liggéey. Dem ba ne ministre de la justice du autorité politique, autorité non du autorité judiciaire, autorité politique la. Yokkaat ci ne moom su joxee ndigal nu mu ko bëggee noonu lañ koy defee. Ñëpp dégg nañ ko fi, kenn amul kenn ku fi déggul. Gars yi daal di jóg pleine campagne, kenn mësul gis loolu, pleine campagne ñu arrêté convoi, mu am 41 convoi, ñu arrêté ci benn convoi kese, ci benn convoi ñu jàpp ci 83 personnes. Moom bu muy woote, moom lu mu doon woote mooy gàtt sa gàtt sa boobu, balaa ñuy jàpp 80 personnes am, Macky Sall def na quasiment at ak genn wàll balaa muy jàpp 80 personnes. Moom ci benn bés, ci benn guddi, ci benn bërëb mu jàpp fa 83 personnes. Ci lan? Ci maa tey, ci maa tey. Amul kenn ku fi gis vidéo Saint-Louis ay nit di xeex, ay nit yor ay gànnaay di gañ ay nit, kenn gisu ko. Wante yéen ñëpp gis ngeen fii ay vidéo fële ci Koungheul, gis ngeen ay fetel, gis ngeen ay xeetu gànnaay yu ne, jàppuñu fa kenn. Toj nañ fa ay kër, yàq nañ fa alalu jàmbur yi, jàppuñu fa nit, jàppuñu fa kenn. Yéen ñëpp gis ngeen lu fi jotoon xew ci siège u Taxawu Sénégal di këru Khalifa Sall, ñu taal kër gi, jàppuñu kenn en pleine campagne. Yéen ñëpp gis ngeen ay samba boy ñëw suma buntu kër di fa yàq ay rond-point, jàppuñu kenn. Gis ngeen petit mec boobu nag laa bëgg a waxal, nee naa la di nga sëgg, di nga bëri te dinañ jokko incha Allah, yàggatul. Comme na nga da ngay fokkati, soo paree fokkati député, nga pare fokkati mairie, nga ñëw nag ñu sëgg nag, parce que dinañ bëri. Nee naa la dunduma la te faalewuma la, parce que xam naa la. Sénégalais nag dinañ la xami, yàggatul, parce que doo waxkatu dëgg, da nga tële te munoo. Waaw, ñuy fooy seen xel yi nag nañu continuer di fooy seen xel yi, wante xiif kenn du ko lekk te yàggatul, yàggatul la. Waaw, xaw ma projet bi, xaw ma projet bi, léegi ngeen xam lan mooy projet bi. Su ngeen yeewoo du ngeen gis ndékki, di ngeen xam est-ce que projet am na wala ay dëpp kees fi am. Du ma sax wax ci ay waxu ay xaalis bu ñu jël di ko séddoo seen biir, parce que loolu c'est un détournement de deniers publics. Détournement de deniers publics, il n'y a pas de prescription. Il faut pas que suba mu am alternance ñu ne non, ñii dañuy fayantu. Non, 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 fii amul vengeance. Ku def lu baax ñu tàccu la ne def nga lu baax, ku wàccee yoon suñ ci eggee di nga dem wuy yoon. Parce que tey kan moo fi indemniser Auchan? Kan moo fi indemniser tey Total? Kan moo fi indemniser tey Eiffage? Kan moo fi indemniser tey ancien ministre Mactar Ba ñu taal këram, taal ay otoom? Ñu ne nag dañuy dem indemniser ay nit soi-disant parce que dañu àndoon ak benn parti politique. Je dis que ceux qui l'ont fait répondront dans leurs actes. Yàggatul, daf leen leen neex rek, da leen di daas rek di dem. Di ngeen xam ne suñ ci eggee lu Yàlla santaane mu dem julli ji. Si vous pensez que dañ leen fal pour ngeen nekk fii di fokkati ay poste député ak ay mairie, vous trompez lourdement. Donc ñooñu dañ leen di massawu, di massawu seen mbokk yi, parce que dañ leen di jaay doole. Ñoom lu ñu namoon ci loolu yëpp mooy jàpp Barthélémy Dias fële ci àllu kañ. Yàlla def ci sutura. Tey man dama doon bokk ci ñu jàppoon Thiès yóbbu leen Saint-Louis, parce que soi-disant le même petit mec a dit que man naruma campagne. Ci lan? Moom lan la waxul Sénégal bii, lan la waxul Macky Sall? Am nañu laaj rek, Yéen ñëpp fi la leen fekk. Lan la waxul Macky Sall?
Ginnaaw bu ñu dégloo Barthélémy Dias, li mu wax day na waar, ndax nee na ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, li mu jàpp ci ay nit 80 personnes, Macky Sall sax musta jàppandoo loolu ci benn bés. Mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar la, rawatina xaalis bi nga xam dañ ko yëkkati jox ko seeni militant lu mat 120 millions. Nee na loolu maanaam nekk na loo xamante ne nii teguwut fenn, parce que am na ñoo xam dañoo taal seeni kër te kenn joxu leen dara, kenn dimbalewu leen. Kon xaalis boobu ñu bëgg a génne pour jox ko ñi nga xam ne dañoo loru, kon daal ay naka sax xandang la. Kon nekk na loo xamante ne nii teguwut fenn te duñ ko masa nangu. Mu nekk loo xamante ne nii nag mi ngi nekk loo xam ne Barthélémy Dias daal fas yéene wut a may Ousmane Sonko dara, ndax nee na ko dinañ jàkkaarloo, wax na ko ba sonn dinañ jàkkaarloo, mu koy bañ, mais bi yoon moom dinañ jàkkaarloo, te buñ jàkkaarloo dina xam ne moom dina xam ne daal fi ñu toll nii dina xam ne Ousmane kii di Barthélémy Dias pare na pour jàkkaarloo ak ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nag dafa mel ni kii di Barthélémy Dias fas yéene wu koo may dara, dafa fas yéene opposé wu ci kawam, parce que li ko metti lépp kii di Ousmane Sonko la yaakaar ni moo ko teg, ndax moo ko xañ mairie Dakar, génn ko li nga xam moo di président assemblée. Nee na nag li nga xam ne moom lañ doon xeex duñ ko naw muy continuer, parce que jamonoy Macky Sall jaay doole lañ doon xeex, te fi ñu toll nii nag état bees bi loolu la indi, parce que dafay teg li nga xam ne moo di justice am ñu koy defal lu ko neex, parce que lii ñu ko def maanaam jaay doole la ko mën a jàppe, parce que li nga xamante ne nii nag moo xew ci la ca Jeux olympiques yi tamit ñëw na ci bu baax a baax a baax, ndax nee na xaalis bu bëri bi ñu génne ci Jeux olympiques yi dara waralu ko lu dul signature mairie de Dakar, te nee na gisul lenn loo xam état bi mi ngi ko ciy liggéey ci xaalis boobu, fas yéene wut préparé wut li nga xamante ne nii mooy ñu war a def compétir yi, te nee na boo amul chance dinañ organiser li nga xam ne moo di Jeux olympiques te kenn du ci gagné ci ñi nga xamante ni nii ñooy ñuy présenté muy Jeux yi war a jóge fii pour def compétir bi ci Sénégal yi, duñ am benn médaille parce que état bi préparé wu leen ci dara dara. Maanaam daal Jeux olympiques bi état bi jàppewu ko muy dara fi ñu toll nii, daanaka yim fiy defar yëpp daf koy nettali rek, mais dara génne guñ ko ci pour jëmale ko ci Jeux olympiques bi. Mu nekk nag loo xamante ne nii Sénégalais yu bëri ñi ngi ciy taxaw seetlu, ndax ki nga xam moo di Barthélémy Dias moom mooy maire de Dakar, maire de ville, moom daanaka moo waroon a def daanaka organiser yi ci ëpp ci Jeux olympiques bi, tey jii ñu jëlee ko fi, te moom nee na ba nëgë ni moom mooy maire de Dakar, parce que gisagut keneen koo xam ne moo ko remplacé di maire bu Dakar. Kon li mu gëm moom mooy maire bu Dakar, te Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias dinañu jàkkaarloo, te nag buñ jàkkaarloo yee lii metti kon ci kan lay jógee dinañ si xam dara. Li ñu xam daal mooy Barthélémy Dias moom mi ngi def ay conférence de presse am ba léegi, acte yi mu waroon def nag def na ko, muy recours yi mu waroon a dugal yi si ëpp dañ ko rejeté, kenn joxu ko dëgg ca li nga xamante ne nii. Kon daal maire bu Dakar moom gëm na ni ñàkkal na ko, gëm na ni ñàkk na li nga xam ne moo di poste de député am. Kon nag fi ñu toll nii lan moo ko dese woon? Xanaa day def ay conférence de presse di wax li nga xam ne mooy jaay doole giñ koy jaay. Yaakaar naa nag Sénégal ñi jaay la doole moom ngay wër di ko wax taxut mu réglé wu. Li koy réglé mooy nga xaar ba élection jot nga laal askan wi, bu dee góolu nañ la ñu falaat la, bu boobaa di nga mën a gérer li nga xamante ne nii moom la, te jéem a fexee dem ñu àtte la li nga xam moom lañ teg ci sa kaw ñu dindi ko. Yaakaar naa ni loolu mooy dindi lii la dal, parce que yow Barthélémy Dias la topp dafa bëri trop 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 trop, te mi ngi lay bëgg a sonal di la wax ni la ñi nga xamante ni ñaa di état bi dañoo utiliser li nga xam ne mooy say droit daal di koy xaaj. Lan moo tax ñu def loolu? Parce que nag dañ laa daan te yow nangu woon ni dañ laa daanoon. Kon di la wax abonné, like te partager, dinañ ñëwaat ak yéen ci yeneeni vidéo.